Bañoon ñu bari sax nangu nañ jamono ji.
Waaw, gis nañ ko.
Ñi bañoon ñu baree bari nangu nañ, mais keroog gis nga tweet yi di dàqante.
Gis nañ ko.
Kii bu tweetee abal moromam, mu tweet abal kii, abal keneen, kii abal keneen.
Mais Bougane moo njëkk a félicité.
D'accord ma ci nag.
Ndax lan?
Waaw kay, xam nga tey ji seen coalition boobu, Sàmm Sa Kàddu.
Waaw. Waaw, Sàmm Sa Kàddu.
Maa gëm ne day tas, coalition buy teel a tas lay doon.
Amagul lañ ñetti député fi ñu toll témbe.
Waaw, trois, mais coalition buy gaaw a tas lay doon.
Ndax lan?
Si bu tasul nii sax.
Lu tax muy tas?
Parce que une coalition qui n'est pas digne de son nom la.
Sàmm Sa Kàddu.
Sàmm Sa Kàddu du coalition bu baax, te gëm naa ne ñoom teel nañoo wane seen échec, teel nañ koo wane. Waxuma la sax liñ am trois députés, loolu sax waxuma ci loolu.
Anta Babacar Ngom ma ngay Oui.
Mais si côté structure, si côté communication, n'est-ce pas, si côté, n'est-ce pas, leadership amu fa. Comment? Tey jii lan moo tax ñu ne coalition lañ demee, ñu perdre élection yi? Ku nekk ci ñoom di njëkkantee def tweet, ku nekk ci ñoom di njëkkantee bind pour féliciter. Amaana sax mën na am keneen kii sax d'accord agul wala ñeneen ñi d'accord aguñ. Bu doon coalition bu organisé wu, bu doon coalition bu am ay charte, bu doon coalition bu am leadership, maanaam poste wala communiqué commun la ñuy def. Maanaam benn communiqué la ñuy def.
Dañuy def communiqué.
Coalition bi lay doon.
Coalition Sàmm Sa Kàddu.
Communiqué bi génne, communiqué coalition Sàmm Sa Kàddu lay doon. Benn wax, comme ni ñu ko doon faral defee ci jamonoy passé, benn wax lay doon. Maanaam du jar Bougane di féliciter, du jar Barth di féliciter, du jar keneen ak keneen keneen di féliciter. Comprendre? Maanaam coalition bi ci boppam mooy def benn communiqué, féliciter Pastef, féliciter Sénégalais yi, féliciter président Ousmane Sonko. Mais ku nekk ci ñoom dafa njëkkante jéem a féliciter. Bu dikkee keneen gi sax mën na cee bañ a d'accord. Loolu day wane ne amul organisation, coalition la boo xam ne dañ koo tëgg nii rek ndax dañoo bañ Ousmane Sonko. Waaye ñoom seen biir sàmmuñu seen i kàddu, mais ñoom seen biir amul déggoo. Loolu nga fay jàngat. Parce que
ñàkk déggoo, est-ce que ñàkk déggoo bi gisuñu ko, njëkkuñu ko gis ci ba Barth yore programme am Sénégal kese? Sénégal, ki nga xamante ne mooy Bougane aussi yor programme am. Est-ce que du foofu lañ commencé?
Waxoon naa ko fii, laa ko waxoon ci fii, wax naa ko fii, nee naa leen carrément ñoom ñi ci boppam jamono ji waxatuñ ndax dinañ am majorité, ndax dinaa doon député la jamono ji. Ndax dinaa doon député, loolu feeñ na ci résultat yi. Ndax dinaa doon député, ndax dinaa ko doon, loolu moo nekkoon seen problème. Looloo waraloon ku nekk doon jéem a fësal yëfi boppam. Ku nekk doon jéem a fësal yëfi boppam pour mën a convaincre wala pour mën a wax ne man de maa ci gënoon a sonn. Tey la preuve, trois députés lañ am.
Trois lañ am.
Pape Djibril Fall du doon député. Bougane Gueye du doon député.
Maa la ko wax.
Thierno Bocoum du doon député.
Déedéet.
Keneen ak keneen ki mooy doon député, Barthélémy Dias.
Anta Babacar Ngom Maa la ko wax.
ak Cheikh Tidiane Youm. Trois yooyu ñooy doon député.
Anta ma ngay sarax wala këram de.
Waaw, ñooñu te Barthélémy Dias du doon député.
Waaw.
Barth suppléant moo am chance.
Waaw.
Ki nekk suppléant tey jii da ciy dal. Parce que Barth doon député, parce que Barth xam na ne li tax du doon député du question de dafa bëgg ay garaaw garaaw nekk naa maire ak yooyu, du demee noonu de.
Maa la ko wax.
Dafa xam ne bu nekkee député, article 61 dina dal ci kawam, te article bi nan lay dalee ci kawam? N'est-ce pas, ministre de la justice day bind président de l'Assemblée nationale. Su ko bindee rek ñu wàcce ko.
Ndax lan ñu koy wàcc? Lu tax ñu koy wàcc?
Dañ ko parce que constitution, article 61 de la constitution moo ko ne député bu ñu condamné une condamnation pénale définitive, dañ lay radier, mënoo nekk député. Te moom am na condamnation définitive. Looloo waraloon fii, wax naa ko fi un jour, ne leen Pastef su ko neexoon, Barth du bokk ci kii bi, ci élection yi.
Si.
Bu fekkoon ministre de l'intérieur dafa bindoon jamono jooju, def recours boobu ministre de l'intérieur rek moo habilité woon à le faire. Su ko defoon à l'époque, boobaa Barth du nekk candidat. Mais ñoom ñoo ko tey bàyyi ko. Mu nekk une élection, n'est-ce pas, inclusive, ñëpp bokk ci. Fi mu ne kenn amul lay. Xam nga tey ji bu fekkoon Barth dañ koo téewoon jamono ji, jamono jooju dina am lay, dinañ am lay ñoom ñëpp. Bu fekkoon ki ñu jàppoon ca Bakel muy Bougane Gueye dañ ko téewoon jamono ji, dinañ am lay. Dañ naan trois députés yi ñu am parce que seeni leader dañ leen tëj. Mais dañ ne ñëpp dañ bokk.
Ñëpp nañ
Bu kenn téye kenn, bu kenn téye kenn, bu kenn tëj kenn, na ñëpp génne. Saawaay boole leen bañ doon 80 ñoom ñëpp. Ousmane Sonko da leen boole ñoom ñëpp bañ doon 80.
Waaw.
Am na ay ancien président de la République.
Waaw.
Ñu ngi woon ca biir ci intercoalition yi, n'est-ce pas? Ay ancien président de l'Assemblée nationale ñu ngi woon ca biir yow. Ay, n'est-ce pas, ancien premier ministre ñu ngi woon ca biir. Ay ancien ministre ak keneen ak ay DG, ñu lépp ñu ngi ci biir. Saa waaye boole leen bañ doon 1 milliard.
Waaw.
Mu wulli leen wulli metti lu masta am Sénégal. Da leen boole bañ doon benn ñoom ñëpp. Mu wulli leen wulli yi metti.
Kon daal loolu lii la ci waa Pastef lii lañ ci jubaloon. Moo tax dugaluñu recours.
Duñu ko dugal, c'est ça.
Dañ leen a bëggoon a takk.
Très bien.
Wëndeel leen.
Waaw.
Daal leen di doog a sànni.
Te noonu lañ ko defee.
D'accord.
Saa waay da leen a boole ñoom ñëpp bañ doon benn say, mu wulli leen wulli yoo xam ne fi mu ne nii kenn mënta contesté. Ba léegi déggoo kuy contesté. Kenn mënta contesté. Ku doon contesté lan ngay wax? Kenn mënul contesté. Instant bi lan la ñuy wax jamono ji? Ndax dinaan calcul yi. Xam nga parce que ay résultats provisoires.
Provisoire génn.
Démb Pape Djibril Fall maa ngi koy dégg, am na fu ñu ko invité. Muy wax naan ndax moom.
Résultat yi jot a génne moom comme septième position la rek. Ndax si la bokk? Ndax ñaata député lañ am? Ndax dina mën a nekk député? Fii lañ toll. Te Pape Djibril Fall moomu, buñ fàttali ko ci campagne bi, moo doon wax naan sondage yi jot a génne wane na ñii day ñàkk élection yi. Pape Djibril Fall moom moo toog naan di interroger wu ndax moom dina nekk député. Xoolal wax yooyu noonu.
Du ci moom donc.
Te Pape Djibril Fall moom moo toogaat tamit bi résultat yi génne, moo toog ne bettu leen. Te moom moo waxoon ne sondage yi li mu wane woon mooy Pastef ñàkk na élection yi.
Mais loolu waxu politicien la, waxu campagne la aussi.
Du waxu loolu, wax yu mën a sos la. Wax lu dul dëgg. Looloo ko dal moom Pape Djibril Fall. Mu ngi nii day wax léegi weddiwaat boppam, waxaat weddiwaat boppam. Mais Pape Djibril Fall, malheureusement doo doon député. Bi nga àndee yow kese, les serviteurs, ba nga demee dépassé, nekkoon nga député. Bii nga ñëw dugg ci coalition boo xam ne ñu lay jàngal ay sos, di la jàngal yëfi dof, ngay dugg ci yëfi waaye di ba fi ne mënoo nekk député. Ñetti député ngeen am.
Ñett lañu am.
Ñett. Yéen Amadou Ba mi ngeen doon jël jàppe ko noonu sax, ndekete Amadou Ba mu leen ëpp ay Am na set.
Am na juróom-ñaar. Am na juróom-ñaar.
Waaye li ma neex ci juróom-ñaaram mooy ku bari wax ki.
Muy lan? Kan la?
Mën a sos.
Kan la?
Di manipuler.
Kan la?
Di wax lu du dëgg.
Kan la?
Yaakaaroon dina doon député.
Kan la kooku?
Madiambal Diagne.
Waaw.
Masul mën a doon député.
Daañ ñëw ci moom.
Bokkul seti, waaw kay.
Daañ ñëw ci moom, ndax nee na ñi nga xamante ne ñoo votel Ousmane Sonko ñëpp ay ignorant lañ. Nee na ñi nga xamante ne tey ñoo ko voteloon ci présidentielle ba ay ignorant lañ. Ñi votel Ousmane Sonko ci législative yi ay ignorant lañ. Madiambal Diagne moomu nga ma tuddal léegi te nga ni mënta nekk député parce que fañ ko bokk dafa sori, moo wax lu ni mel.
Ah, xam nga dafa réew.
Ah.
Mag mu réew ngoogu, parce que bu fekkee dafa taxé les Sénégalais d'ignorants. Loolu mooy réew, parce que ay nit sénégalais ci boppam, moo xam waa diaspora bi ak ñi nekk fii, ñëpp ñu dem votel président Ousmane Sonko ba fi mu ne nii, ba résultat yi fi mu toll mu ngi ci 131 députés ba fi ñu toog nii. Yow nga ne ñooñu ñëpp nga ne ay ignorant lañ, mooy saaga nga leen. Waaw, boo waxee loolu mooy saaga nañu, parce que 131 députés, maanaam ay presque li ko dese mu yegg 80% bariwul, nga ne ñoo ñëpp ay ignorant lañ, mooy saaga nga leen. Mais dañ lay comprendre. Xam nga la tax ñu lay comprendre?
Lu tax?
Madiambal Diagne, sa yaakaar moo tas, ndeysaan. Yaakaaram dafa tas pour moom dina mën a nekk député. Mais moom bu doon analyser, bu nekkoon nit, bu nekkoon intellectuel, doon def analyse, waroon naa xam ne mënta doon député, parce que 15e position la ne. Mënta doon député.
Mais dafa yaakaaroon ne Amadou Ba am na doole jooju.
Amul. Waaw, loolu nag bokk na ci li ko bett. Mais bu doon nante, nekk intellectuel, nekk analyste politique, xool li xew ci terrain bi, def ci benn analyse, xamoon na ne 10 députés mënuñu ko am, sept lañ am. Xamoon na ne 10 députés, bu doon nante, waroon na xam ne 10 députés mënuñu ko am. Te 10 députés bu ñu ko amoon, moom du nekk député. Ñoom ñi ci gënoon a bari wax yépp, kenn nekku ci député. Madiambal Diagne nekkul député. Oumar Sow nekkul député.
Omar borom car rapide ba.
Nekkul député. Comprendre? Kon tey jii moom yaakaaram fi mu tase moo tax dañ koy comprendre. La mu doon bañ day na am.
Moustapha Diakhaté ndax nekk na
ay woote ji nga dem jàkkaarloo dik ak plainte yi fi amoon yëpp. Bu fekkoon moo taxoon muy xataraayu laa yaakaaroon ne dina am immunité. Nga xam ne immunité boobu amatul de, dina wuy ji de.
Moom Madiambal Diagne.
Ah, convoqué nañ ko, mu ne après damay campagne. Campagne bi jeex na, wuy ji moom dina ko def. Parce que suñu borom dogal na ne nekkoo député.
Amul woon
Loolu mooy met sa xol. Te di nga si tegam biir rëcc na la. Jàppal ne dootoo nekk député de.
Dootul nekk député.
Fu muy nekkee député?
Ah, lu tax?
Ñii ñëpp dañ leen di suul. La madiambalisation dafay jeex ci réew mi.
Nga ni ma?
La madiambalisation mooy jeex ci réew mi. La yérimisation de l'information dafay jeex ci réew mi. Loolu mooy jeex. La madiambalisation de la vérité dootul am ci réew mi. Dañuy gas ba mu xóot dugal leen. La yérimisation, n'est-ce pas, de l'information. Dañuy gas ba mu xóot dugal kooku. Bi ko mujjee Yérim bi ko Babacar Fall invité.
Balaa maa ñëw ci Yérim, da nga ñëw ci Madiambal ba pare.
Loo wax ci Madiambal Diagne?
Ignorance. Nee na ñun dañu
Nee naa la bu ñu waxee loolu saaga nañu. Dafa saaga la population sénégalaise.
Parce que ñun dañu ignorant, maanaam ñi voté Ousmane Sonko dañoo ignorant. Dafa bëgg a wax ni nguur gi nga xamante ne ñoo fi nekk ay manipulateur lañu, xam ne ñun ñi xamuñu dara, dañu naan wax leen waaw ñu wax waaw, wax leen déedéet ñu wax déedéet, ba tax mënuñ ay ignorant lañ. Donc comme ñun ñuy ignorant, waxut ak ñun, mais kon ñiy gouverner lay waxal.
Daa mel ni comprendre de.
Waaw.
Saaga bu ne ñii votel Pastef ay ignorant lañ, mooy ñun ñiy voté ñun ñëpp la saaga. Ignorant mooy ko xamul dara.
Waaw, nee na ñun xamuñu dara.
Waaw, te nit ñi xam ba xàmmee votel ñii, xam ne ñii ñoo baax ci réew mi, mu ñëw ne ñii ngeen votel, yéen ñi ko voté yéen xamu leen dara. Ñun la saaga. Saagu ñële de, ñun la saaga, ñun ñi voté.
Nga jàpp.
Képp ku voté, képp ku bokk ci 131 députés yi rek, Madiambal Diagne saaga na la. Moo tax ma ne la kii dafa réew, parce que kàddu googu mag Mu yaru du ko wax, parce que ay Sénégalais, da ngay gis ci vote bi, da ngay gis ay maire yoo xam ne sax dox bu baax sax mënuñu ko, ay paa yoo xam ne dox bu baax sax mënuñu ko, ak jeunesse bi ak les femmes, ñëpp dem voté ji. Votel Pastef, votel président Ousmane Sonko, nga ne ñooñu ñëpp xamuñu dara, ay ignorant lañ, te ñooñu mën nañ laa jàngal. Te ñooñu ñoo la ëpp xam-xam. Mën nañ laa jàngal bu baax, te moom wér na, xam na ko. Léegi nee nga ñooñu xamuñ dara. Loolu boo ko waxee mooy saa nga Sénégalais yooyu noonu, saa nga Sénégalais yooyu, parce que xàmmee ba ràññee, xam ne nit kii wala nit ñii ñoo gën ci réew mi, xam ne Ousmane Sonko mu jub mii, mu sell mii, jox ko majorité moo gën ci réew mi, ka nga koy jël di ko jox ay Madiambal Diagne mi xam ne daanaka manipuler la man ak sos wax lu dul dëgg, ak ay Amadou Ba yi xam ne ñu leen tudd ci ay dossiers yoo xam ne dañ ko war a leeral. Ay Sàmm Sa Kàddu xam ne kenn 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 mën coo jiite, n'est-ce pas, benn boîte bu ndaw rek, amul kenn ku ko mën a jiite ci Sàmm Sa Kàddu. Ñii jànguñu, ay saakat lañ, ay xasekat lañ. Ñii nii jàng nañ, ñu manipuler leen, ñu manipuler leen ba fi mu ne lan jàngoon sax fàtte nañ ko. Ay xaste leen jël ak sos. Looloo tax ñu am ñetti député. Kon Madiambal Diagne moom li ko metti jamono ji du lenn lu dul député la bëggoon a doon, suñu borom ne ko déedéet, mën a doon député parce que yow baaxoo ci réew mi. Moo tax ñu am sept député, moom mu ngi nekk 15e position. Kooku ba fii ba déwén mënul doon député.
Donc ñun bu ñu voté loon Jàmm ak Njëriñ, xanaa boobaa duñu wax ne ñun ay ignorant lañ.
Bu fekkoon.
Ñun askan bi Jàmm ak Njëriñ lañ voté.
Waaw.
Xanaa bu boobaa duñu doon ay
Du ko wax. Même ñii leen voté bañ am sept député, xam nga doo leen wax ignorant lañ. Ñun ñii duñu wax ñooñu ay ignorant lañ. Duñ leen ko wax parce que amaana liñ gis ci Amadou Ba ba voté ko, ñoom ñoo ko xam. Da leen koy nangul. Kon Madiambal Diagne noonu la war a nangulee la population sénégalaise ñi def seen choix. Te pourtant leader yëpp nangu nañ ko. Moom mi di wax, Madiambal Diagne mi di wax noonu, mais leader am da ko nangu, si ñi ko njëkk a nangu si la bokk. Amadou Ba si ñi njëkk def poste si la bokk. Félicité. Wane ni lii victoire bu écrasante la. Ñoom ñëpp ko wax. Donc moom mooy ignorant.
Moom mooy
Parce que bu nekkuloon ignorant, dina ànd ak patron am si li mu wax, dina ci ànd. Kon moom mooy ignorant, wala moom mu ne patron aussi tamit ignorant la, parce que patron d'accord na ci résultat yi, d'accord na choix des Sénégalais. Kon moom it na wax ne Amadou Ba aussi ignorant la.
D'accord. Moom Madiambal ba léegi ci moom la ñuy desandi, ndax félicité na Sénégalais yi la félicité. Ñu ngi ni Madiambal lan moo tax félicité wul Ousmane Sonko? Moom daal peuple bi la félicité, peuple bi mu traité d'ignorant, peuple boobu la dellu si waat félicité waat. Ñu ne Madiambal lan moo tax tudd turu Ousmane Sonko? Moom daal lànk na bañ ni du tudd turu Ousmane Sonko.
Du ko tudd.
Lu tax?
Lu tax mu koy tudd? Parce que bu ko tuddee day nekk hypocrite. Tey jii Madiambal Diagne bu ne maa ngi félicité Ousmane Sonko, mooy hypocrite la. Te day bañ ku ko wax yow hypocrite nga. Moom dafa bëgg ci dynamique bi mu nekk. Bon gi mu bone, soxor gi mu soxor, iñaan gi mu iñaan, dafa bëgg continuer ci dynamique boobu noonu. Bëggul wane leneen. Xam nga tey jii gis nañ ñu félicité président Ousmane Sonko. Te xam nañ du fond du cœur, ñun xam nañ ne yéenewuñu sax Ousmane Sonko lu baax, mais xëy na ci ay élection lañ demoon, tase nañ ak moom, wulli na leen wulli metti, ñoom ñu am humilité félicité ko, loolu am benn problème. Mais moom amul courage, amul humilité, mais dafa bëgg continuer ci dynamique de bon, dynamique de soxor, dynamique de iñaan. Moo tax xol bi day gën a bon. Loolu tax suñu borom àtte na, comme li, n'est-ce pas, comme li Barthélémy Dias waxoon ci émission bi ko Pape Ngagne Ndiaye invité. Nee na dimanche vérité dina gagner ay mensonges.
Oui, loolu la waxoon.
Léegi leer na.
Vérité gagné na mensonge.
Mu ngi nii, leer na. Ñoom ni nga ko waxoon, ni ko Barth waxee woon, suñu borom noonu la ko defale. Léegi ñoom moom ku ci mel ni Madiambal Diagne, lañ bëggoon doon ko ñaan Yàlla. Ku ne doon ñaan Yàlla naañ wax katu dëgg bi Yàlla na gagné. Léegi wax katu dëgg bee gagné.
D'accord, am na solo bu baax. Cheikh Yérim Seck aussi nee na cette victoire permettra de clarifier les choses. Nee na victoire bi dina tax ñu daal di li sende li nga xamante ne tey jii nii mooy lëndëm ci biir Pastef, mooy lëndëm ci biir gouvernement bi. Lépp li nga xamante ni daal tey jii nii Sénégalais yi jox nañ leen ko, dina permettre mu leer nañu ni bëccëg moom.
Moom.
Yérim.
Tout d'abord dane woon si élection yi bi muy commencé campagne bi muy commencé, invité woon nañ ko si benn plateau édition spéciale. Mu toogoon fax ay nawleem. Si bëgg garaaw garaaw lam. Moom nee woon na ni élection législative yi kenn mënta am lu romb majorité bi, n'est-ce pas, benn Bokk Yaakaar amoon. Moo xam 2000 bu dee 2012.